Léegi nag Yàlla moomu nga xam ne dañ koy war a xam ci ay meloom ya, melo ya lay bëgg a wax si nii, di 13 yoo xam ne moom Yàlla moom kenn moo ko jagoo. Moo tax mu ne kitaabu ummil qawaidi, lii mooy buntab ndeyi ponk yi. Wa man tawat ak loo xam ne làmboo na ale ci minal aqaidi, ci ay pas-pas. Dégg nga de, ummul qawaid nag bi nga waxee mooy tudd baatu seede bi, laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kooku mooy ndeyi ponk yépp. Moo tax yii ñuy wax yépp di ko jàngale si détail ba baax na xam ko, waaye du lu war ñëpp. Waaye nag boo saxalee la détail ya làmboo rek, yow dugg nga ci biir muy baatab laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu ne kon yajibu dana war lillaahi ñeel Yàlla al wujudu xam Yàlla xamam nga dafa war de, wal qidamu ak jiitu, kaza naka noonu albaqaawu des, wal xinaa ak woomal mooy kom mutlaqu ga de guñ jooyal ci lépp nag am goog matale ko. Yàlla de xamam nga dafa war comme nam la ko waxee woon. Su ko defee leneen lu dul Yàlla xamam nga dafa jaadu. Yàlla moomu noona xamam nga waree ni la jiitoom nga tamit waree, noona jiitoom nga waree ni la desam nga waree. Jiitoom nga mënoo wax ne 1900 nangam la wala 1800 nangam la, nangam ak nangam. Jiitu gu xamul dooree la. Dégg nga de, des ga tamit xamut xemukaay. Su ko defee comme xomal ga dafa nekk ci lu matale ci lépp, day xam koo xam ne fa xam ci lu mu xomal, xam lu mu xomalut. Kii nag dafa xomal ci lépp, ci bind la, ci ray, ci dekkil, ci wërsëgal, ci naatal, ci jàmmal, ci wéral, demeet ba lépp jeex. Dégg nga de, wa xulfuhu ak wuuteegam li xalqi ñeel mbindeefam yi bilaa misaal ci lu dul misaal. Yàlla dafa wuuteeg mbindeefam yi ci lépp. Moo tax mu ne laysa ka mislihi shay'un, kaaf ga dafa dooleeku, laysa misluhu shay'un rek, amul leen lu mel ni Yàlla. Dégg nga de, su ko defee kon mbindeef yi koo ci gën a naw jikkoom ak mbaaxam, boo saxee ci moom di ko ñaan may ma, may ma, may ma, bu yàggee rek mu jéppile, bu yeboo sax di sa bàyyi. Yàlla nag boo dul fëgg buntam ne ko may ma, may ma, moom bu yàggee mu jéppi la. Kon ñii ñaar mënuñoo xem. Dégg nga de, wa wahdatu zaat ak wéet ak jëmmam ja, jëmmam ja xamuñ lan la waaye lenn la, wuuteeg jëmmi doomu aadama. Doomu aadama jëmm ja du lenn, organe yu wuute yuñ jaxase la. Ndoxa nga ca, dereta nga ca, dera nga ca, yaxa nga ca, siddiita nga ca, yu kenn xamut. Yàlla nag xamuñ mu jëmmam ji jëmmoo waaye jenn la. Dégg nga de, wa wasfin ak melowa, melo nga wenn la, wuteeg melo doomu aadama. Doomu aadama melo mi bët ba ngay commencé lii dafa ñuul, lii weex, nga xool kawar ga ñuul wala mu weex bu béjaawee, nga xool xef ya ñuul demeet, dégg nga, deret ja xonq, si diir ya weex demeet, loolu lépp ay melo yu wuutee la. Yàlla nag xamuñ nu meloo meloo, waaye melo nga wenn la. Wal fi'aal ak jëf ja, doomu aadama jëfam yi dafa wuutee ci yu bëree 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 bëri. Yàlla nag jëfam ci jenn la. Doomu aadama jëfam yi wuutee, léeg mu lekk, léeg mu naan, léeg mu nelaw, léeg mu dox, léeg mu toog, léeg-léeg mu tëdd. Yooyu yëpp ay jëf la yu wuutee. Yàlla nag jëfam ja jenn la, meloom wa wenn la, jëmmam ja jenn la. Dégg nga de, wa qudratun kartan, iraadatun ak nameel, ilmun ak xam, xayaatun ak dund, samun ak dégg, kalaamun ak wax, basarun ak gis. Yii di 13 waajibaatun way wareef lañ ca Yàlla. Yàlla boroom kartan la, kartanam nga tareexut ci dara. Foo jàng ci Alquran ne inna Allaha ala kulli shay'in qadir, fu ne nga jàng ko ca. Kartanam gu lottu ci dara la, xuuteeg nit la ko ca Yàlla kartan ak néew lu tuuti la. Bu yàggee moom sa kartan nga mujj tàggu ko, dutu mënati dara. Moom mii ci doomu aadama ci ñàkk kartan la sosu, ci ñàkk kartan ci lay dellu. Mu juddoo mënul dara, ñu koy tëral aka lexal aka te teg aka di ko jàngal raam ak dox ak leneen li ci xaju ba mu xëy ne ca tàng nekkam ponkal. Du yàgg dara tamit nag, bu yàggoo ma loolu lépp tàgguwaat ko, ñu commencé ko tëral aka yëkkatee ko yóbbu ca wanag waak yooyu yëpp. Moo tax Yàlla ne allahu alladi xalaqakum min du'fin summa jaala min ba'di quwwatin du'fan, ba laaye ja jeex. Moo tax kon la nga cay déggee, ku am benn bu tuuti, koo xam ne benn man-man nga am, ñaari mën a di seq ko, sa benn man-man boobu boo ko foxee rek xamoo li xew. Dégg nga de, iraadatu nammeel Yàlla tamit kartanam gi nga xam ne lu mu bëgg a def def ko, du ku ñuy forcer, dafa am nammeel. Léeg-léeg xam nga nga am kartan bëgg a rey, bëgg a dundal, bëgg a wërsëgal, te fekk dañ laa forcer ne rayal, wërsëgalal, jàmmalal. Yàlla nag iraada la, borom iraada la, lu iraadatin la. Dégg nga de, innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun, lu ko neex rek.
Ne moo tax iraadam ba ci lu mu dafa nekk ci coobare yu wuute, ci lu mu ko jañ rek ci coobare ya. Ñii mu coobare mooy yëkkati leen ba ñëpp seen leen, ñii coobare leen mooy daane leen, ñii coobare leen mooy ñàkkal leen, ñii mooy feebaral leen, ñii mooy nangam ak nangam. Demet boroom xam-xam la li fi ne, li fi nekk ko gis xam ne ko am xam-xam ko man. Te xam-xam dafa bokk, bëri, dafa bokk ci melo Yàlla yi. Moo tax sax ku ko xam rek Yàlla dafa lay bëgg. Yàlla nañu ko Yàlla may piir. Dégg nga de, xam-xam nag ñi xarafam yi doon rek la. Boo seetee ilmu ñetti xaraf la, ayn, laam, miim. Moo tax ñu ne awalu ana. Xam-xam njëlbeenam coono rek. Nga am da nga xaw a dee. Dégg nga de, laam gi boo demee ba ca yàgg xam nga lutfu, ñëpp mujj ñëwenti la. Miim nga muy majdu wala mulku. Fu mu lay yóbbu rek mooy majdu ak mulku. Dégg nga de, xayaatun ak dund. Lii nekk fi, ku dund ko man, waaye ku dee mënta def fan taxawee nii. Yàlla amul nopp, waaye dégg la xam, ndax nopp organe la, ku am soso ko, benn organe la ci organe yi, ku am, kuy sosoo koy am. Dégg nga de, Yàlla amul làmmeñ, mais wax la am. Waxam moom saxal na ko ci lu bari. Wa kallama Laahu Muusaa takliiman. Demeet. Dégg nga, Yàlla amul bët, waaye gis la am. Ndax bët ak nopp ak làmmeñ ay organe lañ. Loola kuy sosoo koy am, waaye kiy sos moom du am loola. 13 yi yépp nag, boo ko seetee, dafa nekk loo xam ne dafa war ca Yàlla la. Kon Yàlla borom ku am la, yajibu laay wujud la njëkkoon wax. Kon ku am la, ndax mooy ku comme kuy bind la, ku am la, ku dégg nga, ku am kuy amal la, kon kuy amal fokk mu am. Waaye mënoo fee nekk di amal te fekk amuloo. Waaw, am mooy jiitu amal. Yàlla nag dafa am, door a amal li fi am lépp. Amam googa tamit ci jëmmam ju sell ja, ci lu duhut lu ko xamal, te duhut ak ñàkk gu ko jiitu, ak ñàkk tamit du ko dab, duhut lu ñuy date ñi ci fii la commencé ak fii la yem. Huwal awalu la, huwal axiru la, huwal awal wal axiru wal zahir wal batin. Dégg nga de, moo tax moom nekkul koo xam ne falam yasbiqu adamun wala yumkinu an yalxaquhu al adamu, bu am ci moom. Noonu moo xamee tamit ñu la jiitoo, dégg nga, ci lu duhul njëlbeen. Ndax koo xam ne dangaa war di bind, da ngay bind, da nga bind, donte bind nga duhul lu la war waaye lu jaadu la, fokk nga nekk ku jiitu. Kuy sos moom, kuy sos fokk ngaa war a jiitu li ngay sos. Dégg nga de, amul tàmbali, amul yemukaay. Naka noonu tamit nag, noonu mu jiitoo ni la mbooleem meloom ya nekk di lu jiitoo. Ñun suñ melo yi jiituwul. Sa karaw gi fa ñuuloon, bu yàggee rek day mujj weex, kon melaw weex bi dafa laa dab si. Dégg nga de, bët yi mel nii, bu yàggee mu soppee ko, loolu dafa laa dab si. Bi nga nekkee xale ni nga tolloon, bëñ amagutoon, ba si yàgg melaw bëñ ñëw sos ci lu nangam demet. Bi nga juddoo bees déggoo woon, mujj gi nga commencé dégg. Mënoo woon a gis, mujj nga commencé gis. Demeet, yooyu yëpp dafay ñëw dal Yàlla nag, na jëmmam ja jiitoo ni la mbooleem meloom ya jiitoo. Dégg nga de, noonu tamit mu jiitoo moom Yàlla ni la nekkee borom koom-koom, borom ak des, kuy des la. Duhut loo xam ne ñu ne fii la xem, 1900 nangam lay xem, wala l'an 2000 nangam, déedéet. Moom léppay dem ba ko fi. Kullu shay'in haalikun illa wajhuhu. Lépp day dem ba ko fi. Li fi lépp ñëw fekk ko fi, ni lay lépp demee bàyyi ko fi. Dégg nga de, mu nekk koo xamante ni borom ak koomal la. Xoomam nga dafa xoomal ci boppam, waaye duhut kuy xaajowoo jëm ci place wala jëm ci barab, wala muy koom-koom boo xam ne dañ ko taxsiisal ci lii, am luñ ca génnee. Koomalam nga ci lépp la, ci lépp. Dégg nga de, moo tax koo fi gisati dana daw jëm ci Yàlla, waaye Yàlla moom dawut ci kenn. Moo bañ ba tuddee boppam as-samadu. Fee mu ne: yaa ayyuhan naasu antumul fuqaraa ilallah. Yéen ñëpp da ngeen ak xoomo xaajowoo jëm ci Yàlla, Yàlla nag mooy ganiyu wal ganiyu. Dégg nga de, su ko defee kon nag demeet yëpp ay meloom la, borom ak coobare la, du ku ñuy forcer, lu ko neex lay def, ca nam ko neexee, ci jamono jëm ko neexee. Su ko defee kon yëpp ay meloom la, dégg nga. Moo tax kon nag léegi safaanam melo yooyu lay wax, mu ne wa yastaxilu, dana jomb, diddu haadihi sifaati, safaanab yi la melo. 13 melo yooyu waroon ci moom, 13 melo mooy safaan ba nekk lu jomb ci moom. Benn bu mu tudd rek day dellu ci ba ca jiitu woon, demee ba yëpp jeex. Foo waxoon ne lillaahi, yajibu lillaahi l wujudu, kon nag meloom ya ba ca jiitu moo doon xam.
Li njëkk a jomb ci Yàlla mooy àdduma, ndax wujjóot safaana mooy àdduma. Yàlla jomb na ci moom muy ñàkk. Xuduusu ak sosu bam ni kon mooy safaanab alxidamu, ndax saa yoo sosoo rek yow jiitootoo, ndax li la soso la jiitu. Kon moom Yàlla dafa nekk koo xam ne moo jiitu, moo tax kon sosu mënta am ci moom. Moo tax mu ne daa sosu gii lil xaadisaati ñeel na way sosu ñi. Kaza naka noonu alfanaa jeex, dafa wax ne Yàlla kazal baqaa. Ah, ko comme nag baqaa meloom la, fanaa dafay nekk lu jomb ca moom, ndax ku nekk baaqi rek mënoo nekkati, mënatoo nekkati faani. Waaw. Waaye koo dégg ñu ne maanaam day des rek, luy des rek mënta jeexati, waaye lu dul des rek lu fokk mu jeex. Ñun dañoo desul moo tax ñu jeex. Dégg nga de, kasal fanaa. Al iftiqaaru ba tey xudda, wal iftiqaaru xaajoxoo xudda limeef na ko. Kooku mooy alxinaa. Yàlla ku xoomal la ci lépp, ñëpp daw jëm ci moom te moom jëmul ci kenn. Moo tax mu ne wa xudda limeef na al iftiqaaru xaajoxoo, mu ne mun xaajo jëm ci Yàlla. Wa an yu maasala ak muy tolloog mbindeefam yi, wa qul foo li xalqihi bila misaal gi ñëw. Wa nafyul waxdati ak dàqu kennam ka, lam la wax ne waxdatu zaati. Ajisun lott muy maanaam safaanab qudratu. Karaahatun cibeel muy safaanab iraada. Jahlun réer muy safaanab ilmu. Mamaatun dee safaanab xayaatu. Sama mun tëx safaanab samun. Baka mun muuma safaanab kalaam. Am yun gumba safaanab basaru. Ba tey dégg nga de, kon kii am yun gumba muy safaanab basaru. Dégg nga de, nam ko waxee woon tamit, sama mun tëx, dégg nga de, bakka mun kon muuma muy safaanab maanaam kalaamam, kuy wax la, la mutakallim la. Ko defee kon nag yépp di fukki meloog ñett dafa war ci Yàlla, fukki meloog ñett yi dafa jomb ci Yàlla, loolu la bëgg a wax. Tax kon wa yastaxilu dana jomb diddu haadihi sifaati safaanab yi la melo. Safaan ya nag al adamu mooy ñàkk, alxuduusu ak sosu, za sosu gi lil xaadisaat ñeel na way sosu ñi. Kada naka noonu alfanaa jeex, wa udda limeef na al iftiqaaru xaajoxoo, wa an yu maasila ak muy tolloog mbindeefam yi, wa nafyul waxdati ak dàqu kennam ka, ajisun ak lott, karaahatun ak cibeel, wa jahlun ak réer, wa mamaatun ak dee, wa samamun ak tëx, wa bakkamun muuma, wa amun gumba, sumaatun ak noppi. Noppi Yàlla, dégg nga, dafa jomb ci moom muy noppi, wax ja dafa sax ci moom demet. Dégg nga de, benn bu ne ak safaanam ba wax na la ko. Su ko defee nag mu des sos mbindeef yi, moo tax mu ne yajuusu dana jaadu la Yàlla moom wax na ko ba mu jeex, la jomb ci Yàlla wax na ko ba mu jeex. Léegi nag ñun liñ moom lay wax si. Moo tax mu ne yajuusu dana jaadu fii xaq yi, ci xaq Yàlla ji, fi'lul mumkinaati, bind mbindeef yi, jëf mbindeef yi muy bind leen, dafa nekk di lu jaadu ci Yàlla waaye du wut lu war. Bi asriha ci mboole seen, wa tarkuha ak bàyyi seen fil adamaati ci ñàkk. Ay dégg nga de, yajuusu tarkuha fil adamaat, dana dagan na bàyyi leen ñoom tamit ñàkk, ndax xam gi yokku dara ci nguur ak Yàlla ga, ñàkk gi tamit ñe wàññiwut dara ci nguur ak Yàlla ga. Moo tax kon ñun ci cadre jawaas rek lañ nekk, jaadu rek, waaye duwut lu war. Waaye tubas yàggaan Yàlla de waroon naa taw tey, wax ju yàqu la, Yàlla dara waru ko. Yàlla waroon na maa may xaalis tey, yëg loolu wax ju yàqu la, ku ko xam doo wax loola. Dégg nga de. Léegi nag xam gi nga xam ne Yàlla xam na ko lay indi tegtal ci wàllu woowa noona, doonte yow xamoon nga ko, ñi may déglu ñu bari xam ko. Léegi nag loolu la bëgg indi tegtal yu leer a leer a leer, dana mat ay juróom-ñeent, dégg nga. Moo tax mu ne wujjooduhu am ak Yàlla ga, lahu aji nekk la ñeel ko dalilun tegtal xaati'un bu dog. Yàlla amam ga tegtal yu dog leeral na ko, tegtal bu dog leeral na ko. Ban la? Mu ne xaajatu kulli muxdasin, xaajooy lépp luñ sos, lisaani ñeel na ko ko defal. Kon xam ak dara dafay tegtal xamal ak la ko xam. Ba nga nangu asamaan seeg suuf si, nangu sa bopp te yëg na sa baay deful la, sa maam deful la, ah, am na ku ko def, kon kooka mooy Yàlla. Xam ak dara day tegtale xam ak li ko xam. Asamaan si li mënta fonk baayam wala baay wala mu fonk sëriñam ba jiiñ ko ko, ne suuf si kenn mënta fonk sa baay wala sa sëriñ ba jiiñ ko ko. Demee tak yeneen ak yeneen ya ca des yépp, kañ koy jiiñ nag kenn rek la, mooy Yàlla. Kon nag xam ak loola day tegtale xamal ak ko ko xamal. Muy tontu nag, jégg nga, falaasafa yi doon wax ne àdduna bi moo xamal boppam, mu ne yéen a gàtt xam-xam. Law xaddasa, donte sosoon na, bi nafsiha ci boppam, akwaanu àdduna bi, te mooy monde yépp, la tamaa dajee tasaawi xemoo waru jaanu ak lëngu tawasali mu xaalun luñ jomba la mën taxam. Peese naa ko, dafa boole daan boole tolloo, mënta ne, xel mënu ko nangu.
Benn rek ci mën a xam, diddaani laa yajtami'aani. Safaan bi tamit, sa àdduna bi sos boppam, diddaani la. Comme kuy sos am na, kuy sos am na, lu mën a sos boppam mënta xamati, kon mënta nekkati. Ba nga nangoo xam ak kiy sos rek, kon ngay war a nangoo xaale xamal ak lañ sos, mënta nekkati. Ñaareel bi tamit, àdduna bi fekkoon na moo sos boppam, ñépp dañuy tolloo ci gàtt, ci ñuul, ci ñàkk, ci feebar, ci wéradi, ci jafe-jafe. Wala ñépp toll, ñépp bokk ci lëng, ci gudd, ci xees, ci xam, ci fanu gudd, ci naataange, ci xéewal, ci wërsëg, ci jàmm. Waaye ñii dañoo mel ni ñii mel nii, kon day tekki ne xam na ku leen ko melal. Waaye bu fekkoon ne kay moo sos boppam, lenn dara du féetee pegg, lépp ci digg bi lay ne. Waaye nag comme dara am na lu nekk ci digg bi, am lu nekk ci pegg bi, day tekki ne ki ko sos moo ko defee noonu, noonu la ko bëggee. Ndax kon nag law xadasa, doonte sosoon na, bi nafsiha, ci boppam, akwaanu àdduna bi, muy monde yi, moo tax mu kaw nu waxut kaw nu, waaye akwaan la wax, ndax monde yi dafa bëri. Rabbil alamin la, Yàlla dafa bëri ay awalim. Dégg nga de, moo ina la, dégg nga, awalima aliyaha wa saafilaha ashiatun talaat min afdali nasami. Su ko defee kon awalim yooyu yëpp kenn ko sos muy Yàlla, waaye mënta sos boppam. Moo tax mu ne lii wasa mu xaaru. Ñaareel bi tamit, wa xuduusul aalami, sosu monde bi, maata laasumi an naag taqoo min xadasil araadi, ci sosu gaar-gaar yi, léeg-léeg dal ak yëngu, loolu la ànd ak dal bañ a dootul yëngatu, mu yëngatu bañ dootul dalati. Moo tax mu ne lii wasa mu xaaru. Ñaareel bi tamit, wa xuduusul aalami, sosu monde bi, maata laasumi an naag taqoo min xadasil araadi, ci sosu gaar-gaar yi, léeg-léeg dal ak yëngu, loolu la ànd ak dal bañ a dootul yëngatu, mu yëngatu bañ dootul dalati. Su fekkoon ne nag moo sos, mun na loolu du ci am, day dal rek wala mu yëngu rek. Waaye tey li fii ne ba si yàgg rek mel ni lii mosu fee nekk, na nga ci nekk, nekk ci jàmm ba ci kanam nga jóg, nekk ci waxay, nekk ci wér ba ci kanam nga feebar, nekk ci nangam ak nangam. Noonu la ko Yàlla sosoo. Muy tekki ne kon nii mu mel dafa am ku ko programmé nii, te kooku mooy rabbul izzati wal jabarut. Dégg nga de, mu andi nag ay qadaaya ak taaliya. Dégg nga de, moo tax mu ne law lam yàqu, bu nekkutoon alqidamu jiitu, wasfahu di melaw Yàlla, kon lazima war dawrun wëndeelu xudoosoo sa sosom nga. Yàlla jiitu bu nekkutoon di meloom, li konoon sosu nga dafay xam dawru. Xutuma war a leef ba tey tamit tasalsalun ak sàllawle. Géwél yee fi dàq mën a lim maami jàmbur yi, waaye Yàlla kenn mënu ko limal ay maam. Amul dawr, amul tasalsul. Waaye tey nag géwél yi boo neexaay rek, diw diwoo ko jur, diw diwoo ko jur, diw diwoo ko jur. Li ñuy bëri bëri wax, kenn mënu ko wax ci Yàlla. Kon dafa mel ni day tekki ne loolu xamu ci. Kon li sosu mooy am dawru, li sosu mooy am tasalsul, waaye ki sos moom soxlawul dawru, tollu tasalsul. Loolu ko dégg nga. Kon yooyu dafa dàqu. Kon liñ cay déggee ci loolu, ci mafhum bi, ci mantiq, mooy ne kon xiddamu meloom la nekk, kon jiitu meloom la. Li jiitu nekk meloom moo tax amul dawru ca sosoom nga, la jiitu nekk meloom a tax tasalsul ci nit war a leefut ko ci moom. Dégg nga de, kon xamu ci lii rek, lii xam loolu lay tekki. Law maasala, doonte tolloo xoon na alxalqa mbindeef yi, in xatama war a def xuddoo soo sosoom nga. Kon ndeke tolloowut ak mbindeef yi lay tekki. Kon bu tolloo woon ak mbindeef yi rek sosoom nga war, waaye ñàkk gim ñàkk a tolloog mbindeef yi tax sosoom nga warut. Kon nag sosoom nga warut xamut. Su boobaa maanaam kon tolloowut ak mbindeef lay tekki. Law am kan doonte jàppandi woon na alfanaawu jeex, lan tafaali ko doon dàqu alxidamu jiitu. Kon nag intifaawul xidam kon amut, kon day tekki ne fanaawu jàppandiwut ci moom. Rek la, loolu lañ cay déggee. Dégg nga, law lam yaji bu nekkutoon wasfal xinaa melaw koom, iftaqara xaajoxoo loo ñeel ko. Yàlla bu ko nekkutoon ko woomal rek mu xaajowoo jëm ci kenn, wala mu xaajowoo jëm ci place, wala mu xaajowoo jëm ci lenn. Waaye kenn mosta déggoo Yàlla mu xaajowoo jëm ci dara. Léppay xaajowoo jëm ci moom, waaye moom xaajowoo jëm ci dara. Kon nag melow koom xom meloom la, loolu rek lañ cey déggee. Law lam yakun bu nekkutoon bi waahidin di kenn, la maa qadara li kon du man du xattan. Kon xattan na nag qudratoom ci moom, kon day tekki ne kon kenn la. Dégg nga de, waaye tey bu demee fekkoon ne manutoon, day wut keneen koo ko dimbale ko, koo ko dimbale nangam, ñi sot sotlante. Qul law kaana fihima alihatun illa Allah la fasadata. Ñu foofu la ñuy mujj tamit, ñi mujj di ko ditante rek. Comme loolu xamul nag lii xam, kon loolu la ñu ci déggee. Law lam yakun bu nekkutoon hayyan di aji dund, Muridan di aji namu, aaliman di borom xam-xam, wa qaadiran di borom ak kartan. Li kon lamaa raayta doo gis xaalama monde bi. Comme nag gis nañ monde bi, gis fi lii ak ni mu nosewoo ak ci ni mu tëddee, kon day tekki ne ka ko def kuy dund la. Kon ndek Yàlla kuy dund la. Dañ cey déggee ne borom ak nammee la, duhut ku ñuy forcé. Dañ cey déggee ne borom xam-xam la, duhut ku réer. Dañ cey déggee ne borom kartan la, duhut ku lot. Kon yii yëpp dafay tekki ci loolu. Moo tax kon nag mu indi ci xam-xamu mantiq, mooy jàngale taaliya. Dégg nga, moo tax mu ne wa taaliya aji méngi fii sittil qadaaya, mooy jàngale ay qadaaya, taaliya ya. Moo tax mu ne wa taaliya aji méngi fii sittil qadaaya ci juróom-benni att yi, baatilun neen la. Law lam nangam nangam, law lam nangam nangam, te bawaatil yi waxoon naa la ko. Mooy bu nangam xamutoon nangam xam, comme nangam ja xamul na day tekki ne kon loolu xamul rek, loolu rek la, loolu mooy kii. Boo jëlee tey bu njëkk bi, taaliya bi, ba nga ne law lam yakul qidamu wasfuhu. Kon dégg nga, loolu mooy moom moo jiitu. Léegi nag kon lazima xuduusuhu dawrun xutim tasalsul, loolu taaliya la, kon baatil la. Ba nga ne law maasalal xalqu, kon in xatama xuduusuhu, in xatama xuduusuhu, baatil la, ndax taaliya la. Law amkanal fanaawu lan tafal qidam, intifaawul qidam, taaliya la, kon baatil la. Law lam yajib wasful qinaa iftaqara, iftiqaaruhu moom Yàlla, maanaam taaliya la, kon maanaam baatil la. Demeet ba ca yës yëpp jeex. Demeet moo tax dégg nga de, tax mu ne kon wa taaliya aji méngi fii sittil qadaaya ci juróom-benn xat yi, baatilun nen la. Xat xan bu dogu, muqaddamun ba de buñ jiital. Isan bu doon dëgg, li ko mu maasale moom Yàlla mujj tolloog mbindeef yi, mu jeex. Waaye nag lim tolloowut ak mbindeef yi tax loola baatil la, dara du ko ci dëgg. Wa samu dégg, wal basaroo gis, wal kalaamoo wax bi naqale ci toxal ak boroom xam-xam yi. Turaamu def na sàkk mu ma kamaal yi mu ànd ak matam nga. Yàlla de déggam ga fa taqoog jëmmam ja, mu ànd ak matam nga. Waaye duhut luy dem ak a ñëw, duhut luy teqalikoog moom. Yàlla amut bët waaye gis la xam, gisam nga tamit dafa taqoog jëmmam ja, ca matam nga. Yàlla amut làmmeñ waaye wax la xam, wax nga tamit dafa taqoog moom. Demeet ba yooyu jeex, dégg nga? Kon nag melowoo Yàlla ci melow dégg ak melow gis ak melow wax dafa nekk loo xam ne lu sax la. Alquran saxal na ko, sunu si Seyduna Muhammad saxal na ko, boroom xam-xam yi def nañ ci ijma, xaajoowut dem di hegg ci qiyaas, bu ko ijma la, ñëpp a ci d'accord. Te dégg nga, samiun basir, foo jàng ci alquran dégg ko, du jeex mukk. Dégg nga de, loolu lu dul jeex la ci alquran. Yàlla ngay dana waxee, waxee na nanga, wa kallama laahu Musa takliman, loola du jeex ci alquran, demeet ba yooyu jeex. Kon dafa waxoon ne suñ xam gi dafa nekk di lu jaadu waaye du di lu war. Suñ ñàkk gi dafa nekk di lu jaadu waaye du lu jomb. Waaw, suñ ñàkk gi bu jomboon kon nu muy demee? Mu ne law istaxaala, doonte jomboon na, aw wajaba wala muy lu war, mumkinun bind mbindeef yi, li ko noon aw jaba waral ca kanam, xalbal xaqaayiqi walbatiku dëgg-dëgg yi lu soo mën ci taqoo. Suñ xam gi su fekkoon dafa nekk di lu war, suñ ñàkk gi nekk di lu jomb, kon xalbul xaqaayiqi mooy mujj am, mooy dëgg-dëgg ya Yàlla féetee woon moom la ñuy mujj féetee. Kon Yàlla moom ci boppam xamam nga dafay mujj nekk di lu jaadu, ñàkkam di lu jaadu. Ñun suñ xam gi soppeeku di lu war, suñ ñàkk gi soppeeku di lu jaadu. Dégg nga de, dégg nga li ko noonu lay demee. Waaye ñaar mënuñ fee nekk, mënuñ fee nekk Yàlla xamam gi di lu war, jombam gi, ñàkkam gi di lu jomb, suñ xam gi nekk di lu war, suñ ñàkk gi nekk di lu jomb, ñaar yu fekk fa dajee kon xamut, mënta nekkati. Kon moo tax bu xamoon ki ñun rek, xalbul xaqaayiqi mooy mujj am ci Yàlla, mooy ndax dëgg-dëgg ya mooy mujj wëlbatiku. Waaw, dégg nga, dégg nga de, dégg nga de. Kon Yàlla su fekkoon ne xamal mbindeef yi dafa neexoon di lu war ci moom, wala ñàkkal mbindeef yi nekk di lu jomb ci moom, li konoon de dafay mujj wëlbatiku. Lam féete woon, ñun ñu féetee ko, la ñu féete woon moom mu mujj féetee ko. Loolu nag xel mënu ko nangu. War na loolu dama mënta nekk, dégg nga? Moo tax kon mu ne law istaxal, doonte jomboon na, mumkinun bind mbindeef yi, aw wajaba wala war, mumkinun bind mbindeef yi, li konoon aw jaba waral xalbal xaqaayiq wëlbatiku dëgg-dëgg yi lu su mën ki taxoon. Léegi moom wàllu Yàlla wa ci wàllu woowa jeex na, donte wàllu Yàlla wa kenn mënu koo jeexal, géej goo xamul tefes la, waaye wax na ca lam xam mu tolloog dégg-dégg mbindeef yi, ñu nettalee ko ca lañ ca xam mu tolloog dégg-dégg mbindeef yi. La yonent bi noonu, maanaam la ñu ne Ali ibn Abi Talib moo ko daan mooy waxal ak nit ñi ci tolloog seen xel, xaatibi naas ala qadri uqulihim. Ni koy wax da ngay wax tolloog seen xel, waaye boo waxee lu ëpp seen xel rek dañuy mujj Weddi Yàlla. Dégg nga? Su ko defee nag léegi nag mi ngay jëm nag ca la yonantu yi moom, mu ne yajibu dana war li rusulu ñeel yonantu yi alkiraamu ñu tedd ñi sidqu dëggu. Ab yonantu ni la naaw jafee, ni la ñàkk wax dëgg jafee ci yonantu. Dëgg, dëgg rek. Amaanatun ak kóolute, ab yonantu du xor. Yaxiqu dana war tabliixum seenam jotal, seenam jotal dafa war. Leen Yàlla joxoon yëpp jotal nañ ko, moo tax tamit war na def nañ ko, jeex na. Ñetti melo yi dafa war ci ab yonantu. 13 melo moo waroon ci Yàlla. 13 melo jomb ci Yàlla. Yonantu yëpp tamit ñetti melo moo war ci moom, moo war ci ñoom, ñetti melo jomb ci ñoom. Ñetti melo yi ba ci njëkk mooy dëggu, kóolute, jotal. Loolu lépp tamit war na leen, def nañ ko. Waaye ab yonantu ñàkk a wax dëgg mënta nekk. Moo tax kon ñàkk a wax dëgg sax du melaw jullit. Moo ne moo tax yonantu laaj nañ ko ne ko ndax jullit dana sàcc? Mu ne ànd ak bon rek. Dana naan sàngara ànd ak bon, lu ñu wax rek. Waaye bañ na ko ndax jullit dana fen? Mu ne déedéet. Moo tax nit ki ba muy fen rek, gëm Yàlla am nga rocceeku na, taxaw di ko xaar. Bu demee nag ba fen wa dem nag, gëm Yàlla ga mën naa duggaat. Moo tax kon nag lépp luy rocci gëm Yàlla baaxut. Moo tax kon fen du wut melaw nit ku baax sax, waxuma la ab yonantu. Ab yonantu du fen mukk, du wax lu dëgg rek lay wax. Dëgg noonu tamit ab moom balaa yo Omar daan wax ne mooy tandiku leen fen, xat mu jot jullit bu ne benn fen lañ koy jéggal. Kon yow bu fekkee xat mi fen nga ci 100 fen wala million, foo jëm? Dem safara day yomb. Te léegi nit ñi fen ak naan ci ndox mi lañ xamale, loo xam ne du ca dëgg dara, du ca dëgg. Lu la neex nga koy waxee, maa gis te gisuloo nangam ak nangam, nettali loo xam ne tegoo ca dara, ne la neex rek. Sëñ Murtala ku reelu woon la. Bu nit daan nettali dara, mu ne ko ndax yaa ko fekkee? Mu ne ko déedéet Mbàkke, fekkee ma ko. Mu ne ko ne bu la neexee nettalee ko ni la neexee, lépp loo fekkee bëgg ko nettali, mu ne nettalee ko ni la neexee rek. Waaw, waaye looy nettali fekkee ko nag moom nam demee rek lay mën a demee. Dégg nga? Moo tax mu ne mu xaalun luñ jombala alkasibu fen dafa jomb ci yonent yi. Kon jullit bu ne war na ko jombale boppam. Wal mën xiiw ak kere ka adami tabliixi ni ki ñàkk a jotal. Yaa zakiyu yow ku ñaw ki, ndax lii ku ñawut mënoo koo xam. Ñàkk a jotal leen Yàlla joxoon dafa jomb ci ñoom. Moo tax gis nga yonent bi xalu safara wala dal ca kawam lu mu tàng-tàng dana ko joxe. Xoolal toog ba si yàgg benn gumba ñëw nuyu ko, fekk ko ci ay patron, fekk moom ñun dañ ne ko li ngay wax ñun mënuñ koo dugg ba tax nga ñu joxe suñ garan place bopp xuuteeg fuqaraaw yeeg masaakin yi di toog suñu nangam. Yonent bi xoo leen ba commencé leen convaincre rek, benn gumba nuyoo ne asalaamu aleykum, wax yooyu daal di kii rek, yonent bi xaw a ñëkkal, Yàlla wàccee aaya ne abasa wa tawalla an jaahul a'ma. Léegi da ngay négliger ki nga am ngir ki nga amagut. Loolu xalu safara bu tàng la, bu taxutoo nag bu fekkoon ne mën naa nëbbu, loolu dana ko nëbbu. Toogati timit sa baay tëx bi bokk ak sa baay ndey ak baay, Yàlla tëkk ko ci safara ba ne fa la jëm, wàccee aw saar tabbat yadaa abi lahab. Loola dama ne ku doom ci ñun ñi nga mën koo nëbbu, nga nëbb ko, du dugg. Toogati timit nga jël nga dem xare ji, Yàlla may la nga gañe am victoire, jëlee fa alal ju bëri, commencé woote nu ngi def alal jooja. Aboubacar ne ñii say mbokk lañ. Dëgg-dëgg kon daal léegi mën ngaa seet rek nga jéem leen a laaj njot te ñoom bàyyi leen. Omar ne ko nañ leen rey ndax ñii ñoo sabooti suñu diine nangam ak nangam. Yonent bi dem ànd ak Aboubacar. Aay ja wàcc dal ci kaw yonent bi. Maa kaan li nabiyin an yakuna lahu asra xatta yusxina fil ardi, xatta yusxina fil ardi. Keroog ba laaya ja wàcce, yonent bi dafa doon jooy, Aboubacar di jooy, Omar fekk leen ñuy jooy, mu ne wax leen ma li ngeen di jooy, su ma ko mënee jooy, su ma ko mun jooy jooy. Mu ne ko Yàlla bu taxutoon a yërmandeem tëkk nañu ci safara lu toll nii. Loola xam nga tey kum daloon ci sa kaw wala mu dal ci sa kaw baay nga nëbb ko, waaye loolu lépp mënu koo nëbb, ndax kon mënta nëbb dara. Ab yonent lu bàyyee ko ci Yàlla ñëw ci moom, lu mu tàng-tàng mu jox ko nit ñi. Kon yii dafa nekk lu war ca ñoom, lii di lu jomb ca ñoom. Léegi nag yajuusu dana jaadu fi xaqihim seen xaq kullu arab bépp gaar-gaar. Gaar-gaar yi dafa nekk lu jaadu ca ñoom. Gaar-gaar yi takk soxna, léeg-léeg ngeen am problème nga fase ko, ni mu lay dalee la dalee yonantu yi. Feebar, ni mu lay dalee la dalee yonantu yi. Ñàkk, xëy doog sa kër xamoo dépense, ni mu lay dalee lay dalee yonantu yi. Xëy am problème, nit ñi indi la problème boo xam ne wax la lu la naqari, nga toog sa xol bi tàng, ni mu lay dalee ni lay dalee yonantu yi. Ndax comme ñoom ñooy suñu référence, bu leen loolu dalutoon kum dal nga yooxu. Waaye ñu ne la xam nga ku la wallu, demal nga roy ca nangam, am nga modèle boo war a xool. Waaye nag mu ne nag kal marad ni ki feebar da leen di dal, waaye nag lay sa mu addiyen déet muy lum joxe li naq si ci wàññeeku cër. Dañuy am ay arab feebar ak ñàkk ak nangam, waaye seen feebar ak suñu feebar li ñu wutee, ñun ki mën naa feebar ba xëy naax ñàkk xel, ab yonantu du naax. Kon lim ñu joxoon dootuñ ko xóolooti.
Mën ngaa feebar wala ku feebar ba ñu wàññi cëram, ñu ne dafa jabet, ñu dagg cër ba, tànk ya wala loxo ya. Ab yonentu kenn du wàññi cëram. Demee loolu nag, loolu la xuuteeg ñeneen. Feebar bu nekk mën na leen a dal, lu dul feebar buy wàññi seen cër wala mu yóbbu seen xel, waaye beneen bi ci desee mën na leen a dal. Dégg nga de? Kon moo tax mu ne yëjoosu dana jaadu fi xaqin seen xaq kullu arad, bépp gaar-gaar, kal marad ni ki feebar, waaye nag lay sa mu addiya déet muy luñ joxe li naq si ci wàññiku cër. Ñu ne ko ku la wax ne yonentu yi dëggu nañ? Mu andeeti ne law lam yakunu, bu ñu nekkuñu woon saadiqina di way dëggu, da lazima di ko noon war an yakziba ba nar la ilaahu Yàlla fi tasdiqim seen ak dëggal, an yakziba ba nar ilaahu Yàlla fi tasdiqim seen ak dëggal. Su yonentu yi nekkutoon ñu dëggu rek, Yàlla la ñuy joxoñ baaraam, ndax ku dëggal ku dëgguwut, yow yaa dëgguwut. Te Yàlla wax ne yonentu yi dëggu nañ ak wane melokaan wuy tekki ne dëggu nañ. Yow boo taxawee ci nit ñëpp toog, ñëpp taxaw wër la, nga taxaw ne kii nit ku baax la, nit ku dëggu la, nit ku jub la, ñi jàllar bi ko gis mu def safaan ba, kon yow mii la ñuy joxoñ baaraam. Yàlla nag noonu la def yonentu yi, moo leen tànn ne ñi ñooy samay modèle, ñu dëggu lañ, ñu baax lañ, ñu ragal Yàlla lañ. Su ko defee kon nag bu safaan ba amoon rek ñu joxoñ Yàlla baaraam. Comme nag joxuñu Yàlla baaraam, day tekki ne safaan ba amut. Moo dégg nga de? Ñu ne ko fu leen Yàlla dëggalee? Mu ne is ngir mu'jisaatuhum, seen mu'jisaat ya, ka qawli fa mel ni ki wax Yàlla, wa bara baax na, sadaqa dëgg na, haadal abdu bii jaam, fi kulli xabar, ci bépp xibaar. Mu'jisaat ya Yàlla wàccee ci ñoom moo taxaw taxawaayu waxi Yàlla jum leen présenté ci digg mbooloo public ne ñii ñu dëggu lañ, ñu baax lañ, ñu ragal Yàlla la. Yàlla jox gi mu jox yonentu Yàlla Isaa et wa, bu ko sànnee mu nekk jaan, mu téyewaat ko mu nekk yat, dafa taxaw taxawaayu kàddu gu Yàlla gu dëkkut ci moom ne kii ku dëggu la. Yàlla miracle bi mu yëkkati jox ko yonentu Yàlla Saalixu ca gëlémam ga, ñaan rek montagne ba jur gëlëm, ñëpp jàkkaarloog moom, gëlëm ga jur, juraat doom ju toll ni moom presque. Loolu dafa taxaw taxawaayu Yàlla ne si Saalixu ngi nii ku dëggoo dëggu la. Yonentu Yàlla Muhammad, Yàlla yëkkati jël mu'jiza bi gën a tedd, gën a béel di Alquran jox ko ko. Kooku dafa taxaw taxawaayu ne Sayyiduna Muhammad mi lu mu wax dëgg la, lu wax maa ko wax. Moo tax kon ñoon buñ dëgguwutoon rek Yàlla la ñuy joxoñ baaraam. Moo tax mu ne kon law intafa, bu dàqu woon, doon dàqu woon na ak tabliiqu jotal, aw xaanoo wala ñu xor, kon xutima war a leef an yuqla ba wëlbati man hii ci luñ tere taatan ci topp lahum ñaal leen. Yonent yi su fekkoon ne jotaluñ woon li leen Yàlla jox wala ñu xor ca wëlbati mbir ya, li leen ca arrangé ñi joxe ko, li leen arrangé wul ñu nëbb ko, li ko noonu dañ ne maanaam nii ñu toppee leen ci li Yàlla digle, noonu lañ leen di toppee ca safaan ba. Loolu bëgg wax kon. Kon liñ terewu dañuy mujj, dañuy inversé mbir mi daal. Dañuy wëlbati xaqaayiq ya, mu mujj nekk di ay bawaatil. Bawaatil ci la ñu mujj nekk nag ci ay caaxaan rek. Waaye comme loolu xamul nag day tekki ne la leen Yàlla joxoon jotal nañ ko. Comme loolu xamul tamit day tekki ne la leen Yàlla joxoon tamit nëbbuñ ca, xuruñ ca dara. Nam ñëwee rek lañ ñëwee. Kon nag mu fekkoon ne tey dafa dàqu ci yonantu yi melowoo melow jotal ci ñu nëbbu li nga xam ne Yàlla jotal na leen ko. Dégg nga de? Li kon ba nga xam ne kon melow amaanatu dafay mujj dàqu ci ñoom, ba ñu mujj nekk ñu, di nekk ñu xor. Li konoon maanaam day tàbbi ci ñoom ak terew ci lu Yàlla xaraamal la ñuy nuura ñun ak ñoom, lu Yàlla sib la ñuy nuur ñun ak ñoom, ngir nëbbu googa ñu nëbbu mbir mooma noona. Ñu mujj topp leen ci caaxaan comme tey niñ leen toppee nii ci dëgg ji. Comme nag loola xamul, day tekki ne kon wax dëgg Yàlla booba léegi Yàlla ne waaw rek la wax, musul wax déedéet. La yonent bi indi moo dem a dem ba mu jeex tàkk. Moom Yàlla mu signé ko ne: "Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan." Kon li kon Yàlla dafa ne daal li jàll yëpp validé naa ko. Li waaw lépp li ko doree keroog ma ne ko iqra ba ci maanaam wattaqu yawman turja'una fihi ilallah, lépp tegu na ci yoon. Nii laa ko bëggee woon, jotal na ko. Loolu rek lañ cay dégg. Mu ne moo waxoon sànq ne yonent yi dañuy feebar, di ami gaar-gaar, di ñàkk dépense, di fase seeni soxna, di ami jafe-jafe. Ku la ko wax? Mu ne jawaasul araadi, dagan ak gaar-gaar yi, alayhim ci ñoom, xujjatuhoo lay wa, wuquuha mooy tàbbi ga rek, moom moo ci gën a gàtt. Ku la wax ne yonent yi dañuy feebar, ku la wax ne yonent yi dañuy ñàkk, ku la wax ne dañuy fase seeni soxna, ku la wax dañuy takk soxna, di dem marché, di liggéey, nga ne ko xam ngi moo ma ko wax. Ku la wax ne sëñ Abdou Aziz tey dem na marché, nga ne ko dem ngee ma ko wax ndax nekkut fi, te wax na ma, woo na ma, ma nga foofu. Dafa am loo xam ne am gi moo ko tegtale. Waaw, li gën a dëggu ci seede yi mooy seede ak am. Seede ak am ak dara moo gën a dëggu lool, moo gën a dëggu ci seede yi. Lii nag seede bi, seede yi am gi moo ko seede. Xam nga loolu li ngay seede bu ko am gi seedee dafay gën a dëggu. Dégg nga de?
Moo tax na ñu ne ko waaw, lan mooy njariñam la? Ñii ñoo xam ne ñooy modèle Yàlla di leen feebarloo, di leen ñàkkaloo dépense, ñi takk soxna di leen ñu ñàkkanteeg ñoom. Mu ne xikmatuhu njariñ la tasallin mooy ndëf bihim ca ñoom. Yàlla dafa bëgg ñuy roy ca ñoom, moo tax mu andil ñoom loolu. Waaye tey su fekkoon ne ab yonantu di siburu, fu la siburu dalee yuuxul ba ca kaw a kaw, ndax kenn mosu koo def ci yonantu yi. Waaye comme nag dal na leen, bu la dalee defal yonantu bi muy sa modèle nga roy ko. Su fekkoon da ngaa xëy kër gi dara nekkut fi, yuuxul ba bëgg a dee, nga ne mosta dal kenn, Yàlla jël di ma ko teg, yonantoom yaa ngi ni mosu koo dal kenn. Waaye ñu ne la ab yonantu toog na, yonantu bi toog na presque weer këram cin tàkkut fa. Aïcha nee na ñaar yu ñuul yi dong la ñu dundee, mooy ndox ak tàndarma, weeru lëmu cin tàkkut. Ah, loolu nag yaakaar naa ne ñun ñu ñàkk sax dalagul ñu. Gaa yi ca jàmbatu sax di yelwaan ci jàkk yi, ñaari fan nga dégg ñoo wala ñett, waaye dégg gu ma ko hegg ci semaine. Yow nag moom mu toog weer, loolu lépp dal ko. Kon nag ñoom liñ nekk ay modèle tax bépp nattu ci ñoom la ko Yàllay jaarale, ñun ñi mën a roy ci ñoom. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Kon nag loolu le mbub mu ne kon bala ko ñu koo Yàlla solal, dafa leen koy solal ñoom ba pare door ñu koy solal. Te yonent daan wax ne siburo moo gën a métti, ndax siburo yi ñaari nit ñu gën a am kartan ci seen doole, siburu boobu la moom la ñu teg yonent bi. Ndax ba mu demee Madinatu Munawwara siburu bu métti pour changement de climat bi mu métti lool. Aboubacar siburu, ab Bilal siburu. Aboubacar bi ñu ko laajee mu ne kullu imri'in musbihin fi ahlihi wal mawtu adna min shiraki naalihi. Ku xëy ci ñun daal dee moo la gën a jege sa dàll wi nga sol, waro wi fi nga dugal sa diggante ñaari baaraam yi, ni mu jegee baaraam yi, mu ne dee ko gën a jege ngir siburu bu métti. Yooyu day am, dégg nga. Moo tax kon mu ne jawaasul araad, dagan ak gaar-gaar yi, xujjatuhoo lay wa alayhim ci ñoom, wuquuha mooy tàbbi ga. Li nga ne wujju xujjatuhoo lay wa wuquuha mooy tàbbi ga alayhim ci ñoom. Xikmatuhoo njariñ la nag, tasalin mooy ndef bihim ci ñoom pour ñu nekk modèle ñu may roy. Lii yëpp mu doon détaillé dafa naqaree xam, moo tax xam ko duwut fardu ayni. Liñ commencé woon na lillaahil wujudu xidamu, nga xam na Yàlla jiitoo, xam na Yàlla xamee, xam na Yàlla xoomalee ak yeneen ya ci xaju, yooya xam ko duwut fardu ayni. Waaye nag baat bii boo ko xasee wax rek dugal nga la mu waxoon lépp ca yonantu ya, wax dugal nga la mu waxoon lépp ca Yàlla, dugal nga la mu waxoon lépp ci mbindeef yi. Te mooy wa qawlu laa ilaha, wax ne benn buur amul illallaahu ndara Yàlla, Muhammadun Muhammad arsalahu yónne ko ilaahu Yàlla, yajmau dana boole kulla haadihi maani mbooleem maanaa yi, di ko dalee ci lillaahil wujudu wa déggal xidamu ba ci fii xikmatu, maanaam ba ci maanaam wuquuha bihim tasallin xikmatu. Boo ko xasee wax rek dugal nga lépp. Saxal nga, boo waxee baat bi saxal nga fukki meloog ñett ya waroon ca Yàlla, saxal dàq nga fukki meloog ñett ya jomb ca Yàlla, saxal nga ñaari melo yi war ci mbindeef yi, saxal nga ñetti melo yi war ci yonantu yi, saxal dàq nga ñetti melo yi jomb ci yonantu yi. Boo waxee laa ilaaha illallaah Muhammadu rasuulullaah rek, moo tax kon, moo tax boo demee bay tuub liñ lay wax duñ fi nekk naan la waxal ne Yàlla xam na, waxal ne Yàlla dafa jiitu, waxal ne Yàlla ku xoomal la, waxal ne yonantu yi dañoo dëggu, waxal ne borom ak kóolute lañ, loolu lépp day gudd. Waxal ne mbindeef yi seen xam gi dafa jaadu, waxal ne seen ñàkk gi dafa jaadu, dafay gudd. Dañ lay wax ne waxal ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Boo waxee baat boobu rek li muy gàtt gàtt dugalaale nga loola lépp. Moo tax mu ne kaana nekk na lida ngir lii alaamatal iman di mandarga gëm Yàlla. Moo tax lim ko boole dagale ko, moo tax mu nekk mandarga gëm Yàlla. Boo waxee baat boobu rek dugal nga lépp. Moo tax mu ne wa qawlu laa ilaha illa allah, wax ne benn buur amul bu dul Yàlla, Muhammadun Muhammad arsalahu yónni na ko ilaahu Yàlla, yajmau dana boole kulla hadihi maani mbooleem maanaa yi. Kaana nekk na lida ngir lii alaamatal iman di mandarga gëm Yàlla. Ko waxee rek dugal nga ne yow gëm nga Yàlla, lépp dugg na. Wa hiya moom laa ilaha illa allah afdalu wujuhi zikri, moo gën ci xanami sikkar yi. Ni ñuy bàkkee Yàlla di ko sikkar, di ko màggal bari na: subhanallah walhamdulillah wa laa ilaha illallah wallahu akbar ak yeneen ak yeneen. Yooyu yëpp xeet la ci màggal Yàlla ak bàkk ko. Waaye mbooleem galan yi ñu tëggal Yàlla di ko ko bàkkee, bi ci gën a foor, gën cee màgg, mooy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Moo tax baat la boo xam ne boo ko xasee wax benn yoon rek gëm ko, loo bëri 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 bàkkaar doo sax safara. Lu tax? Dangaa saxal lu sax, Yàlla amam gi dafa sax. Ku saxal lu sax nag kenn du la mbugal mbugal mu sax. Waaye tamit baatab laa ilaha illallah, ku dund ba dee waxoo ko benn yoon, safara nga jëm, foofa ngay béel. Lu tax? Dangaa weddi lu sax. Ku weddi lu sax ñu mbugal la mbugal mu sax, dootoo génn di safara, xaal dina fi abadan, ca ngay bokk. Su ko defee julli ngay bokk. Moo tax yonent bi keroog bàyyi taxam bee sonn ca moom Abu Talib, jaar ak moom fu ne, takkal ko soxna, protéger ko keroog bañ ko yónnee, taxawu ko fu ne.
Ba mu xëy am 50 at yu manqué ay weer. Ba mu demee ba génn àdduna wan nangu tudd baat bi, mu ne ko bàyyi, tuddal benn baat rek ma garanti sama kanam sa diggante sa borom, muy baatub laay. Mu ne ko lan la? Mu ne ko baatub laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah. Bu ko defee nag mu ne ko alimtu, xam naa ne daal bi anna diina Muhammadin min xayri adyaanil bariyati diina, lawlal malaamatu aw xidaaru masabatin la wajjatani saman bi zaaka amina. Mu ko def, waaye imaamu Suyuti yu nee na daal Yàlla yankiwal na ko baat bi, tudd na ko. Ko defee nag mu dem bay bëgg a dagg, Abbas rakkam la, jël noppam yi takk ko ci dënnab góor gi. Yàlla dogal góor ga dagg, génn àdduna. Abbas wax yonent bi ne ko dégg naa ko, wax na laa ilaaha illallaah. Yonent bi ne ko lam asma. Ba tey xadis bi benn baat la, mu ne ko dégguma ko. Waaye Abbas mag mu toll ni moom ñëmewut a wax loola ne dégg na ko te fekk déggut ko, ndax yonentoo leen ci diine ji ñu xam ak li si aju. Mu ne ko dégg, mu ne ko dégguma ko. Booba tamit Abbas nag ba muy wax loola booba gëmagutoon, duggutoon ci diine ji. Ba muy seede loola duggut ci diine ji, ndax moom keroog xare Badar prisonnier yam jàppoon ci la bokk, gannaaw si ci la door a dugg ci loola. Dégg nga de, moo tax kon baat bi fort. Baat bi boo ko waxee aras sax day jaayu. Yàlla ne ko doo dal, mu ne ko duma dal mukk lu dul ki wax sa ki tudd sa tur wi da nga ko jégal bàkkaaram yi. Yàlla ne ko jégal naa ko, aras door a dal. Baat bi fort na. Gis nga Yàlla tamit ci baat bi nga yégee fiiram gi. Yàlla dafa fiir a fiir a fiir ba baat yañ koy wéetalee sax da koo wéetal ci tomb. Xool toll ni laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi ni mu guddee, waaye benn tomb nekkut ci. Kon Yàlla dafa wéet ba baat yañ koy wéetalee sax bëggul dara jege ko. Dégg nga de, mu ngoog, dégg nga, baat la bu bari maanaa. Seex Umar Fuuti wax na ca lu bëree bëree bëri, waaye comme bunta jàngale la, jërul guddal. Moo tax mu ne waxiya moom afdalu wujuhu zikri, mooy gën ci xanami sikkar yi. Fashxal na nga soxla bihaa ca moom umra sa dund bi, umraka bi maanaa tafus, kon nga texe bi zuxri ci ndaxañteef. Soo bëggee sa dund gii nga mën cee gañe ci ndaxañteef, coffre-fort, compte banque yu duun ëllëg ca Yàlla, del bëri looy wax laa ilaha illa allahu Muhammadu rasulullah. Foo toll del wax loola. Lu baax la, baat la boo xam ne ku mujj ci sa làmmiñ sax boo demee dem aljana. Moo tax ñi bëgg nit ki buy sukkuraat am ñu ko wër di wax laa ilaha illallah. Bu ko xelam dajee ba mu wax ko rek, moom directement aljana la jëm, kenn du ko topp dara. Tax kon loo bëgg a deexee nag da nga koy bëri loo koy saxal, foo toll di ko wax rek. Bana wax ja mu ne wa taa.